Production cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil ca.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne, fas yéene waxtaan ak yéen ci wàllu làmb. Làmb nag ku ne xam na ne ñëw nañ ci gox boo xamante ni goxu làmb la, muy Yoof, Ngor, Wakaam. Saa yu leen déggee da ngay xam ni dëkk la boo xamante ni dëkk cosaan la, waaye dëkk la boo xamante ne ay xale ñu ngi fi di wane seen bopp. Xale bi nag dafa ñëw ci làmb, bokk na ci xale yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a wane seen bopp ci wàllu làmb. Mais amateuru làmb yi saa su ne bu ñu koy tudd du ñu jaar ci turam. Buñ nee Poutine, mbër buñ ko wax nga taf loxo sa gémmiñ ànd ak say mbokk fas yéene ñàlli, ngeen baal ma, noonu rek laa ko mën a tuddee. Combat bu mujj digganteem ak Fils de Balla la woon arène nationale, gis ngeen ko, macha allah, daf ko dóor mu daanu jël bu amul benn werante. Nañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Tey nag bëgg nañoo xam Poutine ma ngay nekk Poutine ba tey wala Poutine dafa am leneen lu mu bëgg a indiwaat ci làmb pour gars yi jël ko. Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Jili, maa ngi lay fay. Xam nga maa ngi sant yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur bu baax a baax a baax, xam nga di sant sunu xalifa bi muy Mouhamadou Lamine. Xam nga air bu neex bi yombul, dëgg yàlla, toog nii géej gi neex, géej gi di la ëpp nii. Xam nga ñu ngi nuyu ahlu bayt rasulullah yëpp, buñ ko amee moo tax ñu am ko quoi. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu xam nga Omar mi nga xam ne moo tax émission bi am, OMG bu Boy Niang, bu Ama Baldé, bu kii bu Eumeu Sène, moom sonn na trop. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm quoi.
Sa combat làmb dafay xaw a yéex, lan moo tax mu yéex?
Non, du si man de, yéexawul si man de, dëgg yàlla. Parce que xam nga gars yi des fois da lay dàkkanteel kii du mobiliser, te mbëri mag yi yëpp kenn ëpp la si supporter. Man problème bi mooy man xaw ma li ma efficace la, xaw ma problème, dama jàpp ne loolu la quoi. Xam nga boo paree bépp côté rek gars yi dañuy am lu ñuy bàyyi xel si yow quoi, waaw.
Doo mobiliser, man dama gis ni yow, n'est-ce pas, claf bëri woon claf.
Bëri naa fi claf, waaw.
Est-ce que du ci claf ba ni nga doon mobiliser, mobilisation yu bari yooyu dafa dem ba dafa metti woon ci supporter?
Ma ne daa neexul dégg rek, mais boo ñaa li muy ni keroog stade moom laay bàyyi sama dëkk bi su may bëri ñii dem ñi ma fi bàyyi noonu la ñuy toll. La dëgg la muy mësul mobiliser, saa kees mësul mobiliser. Gars yi bu la bëggee deewal da lay deewal rek, kenn mënu si dara quoi.
Kon da nga bëgg a wax yaa ëpp Boy Niang supporter?
Li muy ni keroog moom laay bàyyi si Yoff gii laa barke Seydina Mohamed, li may bàyyi fii noonu lay toll.
Waaw. La dëgër yaa ko ëpp supporter.
Waaye la dëgg daa mos am supporter. Laa ma ji kay ñoom ñoo bëggul nga avancer rek, moo tax des fois ñu naan la kii amul coow, amul mobiliser. Mais Sénégal koo wax Thiatou Yoff xam nañ ko.
Le roi des arènes Sa Thiès yaa ko ëpp supporter.
Sa Thiès daa mos a mobiliser. Sa Thiès xanaa mobiliser combat bi passé la, waaw si.
Yaa Siteu ko ëpp supporter?
Non, Siteu ñooñu ñoo ma ëpp supporter.
Ada Fass.
Moo ma ëpp supporter.
Diop 2.
Moo ma ëpp supporter.
Mais ñii nga tudd ñett ñi ëpp ñu la Ah non, xel nangu la lool.
Ëpp ñu ma supporter. Waaw.
Man boo nekkoon démocrate boo waxee rek damay nangu.
Non, xam nga tey ñun suñuy bëree boo ñëwee ci dëkk bi nga xam ne ñooñu ñëpp ëpp ñuy supporter. Ëpp ñuy supporter de. Te leen li leen ñu fay fayuñu ma xaaj bi. Bu ma fayee xaaj bi laa ma duyu leen ñaari côté yëpp. Comprendre fay ñu ma xaaj yooyu yëpp, xaaj fayuñu ma ko, dëgg yàlla, waaw.
Sa combat bi mujj sa diggante ak Fils de Balla la woon. Yaakaar naa combat ba sax pour que mu taxaw bari woon na ñu ci àndul woon. Ñu dem ba combat ba taxaw, ngeen bëree ñaar, nga dóor ko mu daanu. Est-ce que Poutine nag vraiment bombardé yi ngay bombardé mbëri, est-ce que du moo tax gars yi tamit koo ne Poutine mu jàll?
Non, léegi man léegi tur bi da nga koy changé, moom naa damay ngénte waa uta beneen tur quoi, changé Poutine bi. Surtout ma jël président France bi, digg naa gars yi ne ab góor jigéen la kay.
Kan la?
Ka Macron xaw ma.
Astafurlah.
Est-ce que du ma jël Macron ndax gars yi ñeme ma?
Tuddee sa bopp ndox xola, ndox bu sedd, ndox bu sedd.
Non non, Poutine kay. Waa léegi baa ma tuddee ndox mu sedd sax.
Waaw, ndox bu sedd xam nga sedd.
Ba glace gi sax.
Waaw, glace bi, waaw.
Waaw.
Nga téye say loxo.
Moo gën ma changé Poutine bi quoi, ndax maa mën am combat. Xam nga tey nga nekk si dëgg gars ñëpp di la yéene roi des arènes, te man mii dama ko yellool parce que lépp lu waa roi des arènes li war a jël rek mu ngi si man.
Ah mais faw mobilisation bi nag dëkk bi nag sincèrement faw ñuy génn duyal la tribune bi ba duy beneen côté ba.
Ba yow barki Seydina Mohamed. Barki Seydina Mohamed, dëkk bi dañuy génn.
Non, dëkk bi gëj nañoo génn nag.
Dëkk bi xoolal, mosuñoo ñàkk, mosuma am combat dëkk bi duñ génn. Su may bëree boo ñëwee fii laa nga xam ne dëkk bi dañuy génn laa.
Yoof kese ñooy génn wala Ngor, Wakaam, Yoof?
Instant yi néew ma fi Yoof kese.
Su may bëri li jóge Wakaam, li jóge Ngor, léegi mën nañoo feesal stade.
Waaw, ñoom duñ dugg si.
Waaye instant yi mu trois dëkk ñoo ma ngemb. Comprendre? Waaw, buñ bëggee ma feesal stade, buñ ma beree sama bisa bopp dinaa feesal wala du ma feesal. Ma suñu maa beree sama bisa bopp, dañ may bootal ay combat yoo xam ne neexul waa Yoff lañ may bootal, n'est-ce pas? May boole lu ma neexal lu ma naqar dem bëri ji ko, nañ ma ber.
Non, pour ñu ber la, est-ce que du yow yaay def lu tax ñu ber la nga bëre ba pare daan na say supporters génn leen ñu ñibbi, stade ba vide, comme ni ko Ama Baldé defee premier combat mook Oussou Ndiaye, bëre daan na tribune ba kaañ dem Iba Mar tribune raaf ñu ne kii dootul bëre.
Mais loolu Loolu boo koy def da ngay def ñi nga xam ne du leen amateur, mais tey amateur mënu fi bàyyi combat Ama Baldé Franc di génne di ñibbi di ko seetaan si ginnaaw.
combat bu ndaw.
Dëgg la wala dëgg? Amateur mënu fay bàyyi combat bu neex naan day génne pour taru seetaan làmba ji. Maanaam samay supporter dama leen bàyyi ñu soulagé seetaan làmba ji, waaw.
Actuellement nii ñu ngi lay démarché ay combat.
Ñu ngi may wax ay combat, wax dëgg yàlla.
Ñaata combat?
Ñu ngi may wax ñetti mbër.
Ñetti mbër.
Waaw.
Ñetti mbër yëpp bëgg nga wala am na ñooñu?
Man ñettee man maa bëggul nag.
Bëggoo?
Waaw.
Lu tax bëggoo?
Waaw, bëgguma. Dama fi mën a nekk chaque jour ñu naan Thiatou Yoff day bëri demi final. Demi final ba kañ? Bëri naa quatre combats yëpp ñu naan demi final, boo daanee da ngay yéeg. Ma daan bàyyi ñu naan bëgguma joxaat beneen demi final.
Demi final kan ak kan?
Ah, dama sonn. Demi final bi ma doon bëre Fils de Balla bu doon moo ma daan instant yii toll nii.
Waaw.
Bëri naa ba bëri dina ci kaw.
Non, day bëri jeg Gris Bordeaux.
Waa kee. Te man maa ko duma yu métti daan ko. Ah, te maa ko ëpp coow fuuf. Léegi pourquoi man maa bëri Gris Bordeaux?
Mais yow kan ak kan lañ la proposé nii?
Non, ñu ngi may proposé ñetti mbër.
Ñan ak ñan?
Waaw, distance foofu laa mën a ñu ngi may proposé ñetti mbër, mais man bëriwuma ñetti mbër yooyu yëpp. Promoteur yi ma wax ma yooyu xam nañ li may wax quoi.
Benn promoteur la wala ay promoteur?
Non, ñaari promoteur la.
Ñaar ñi kenn
promoteur kenn ki moo ma proposé deux combats, kenn ki proposé benn combat.
Lu tax yow nga nekk mbër ne da nga bëgg combat, combat moo la tax a jóg, ne bëréew ma ak mbër mi, est-ce que mbër war na wax loolu?
Xam nga ma war a wax loolu.
Te ñooñu bu fekkee mënoo leen, ëppoo leen doole, ëppoo leen mbooloo, waroo leen ko mën a bàyyi.
Xam nga ma war a wax loolu. Waaw, dama xam ne sama prochain combat su may bëre ñëpp dañuy xam ne man lii moo ma manqué woon. Comprendre dama ko war a indi stade bi. Su ma jël dama jël combat boo xam ne jar na ko, ma jël ko. Waaw, nekk dama fi di jël combat yoo xam ne jaru ko, dëgg yàlla. Ñëw dama fi loolu de, dëgg yàlla.
Adversaire doo ma ci ñamal fuñ dëkk?
Adversaire yi.
Am na ñu dëkk Parcelles.
Non, kenn dëkku si Parcelle.
Pikine.
Pikine kenn dëkku si Pikine.
Géejawaay.
Waaw, am na ñu dëkk Géejawaay ak feneen ak feneen.
Ñaar ñi Géejawaay lañ dëkk.
Non, am na ñu dëkk Géejawaay l'essentiel, mais dëkkuñu Pikine, dëkkuñu Parcelle.
Kenn dëkku ci Fass.
Non, kenn dëkku si Fass, déedéet.
Kenn dëkku ci Mbaaw.
Mbaaw man Mbaaw benn mbër fa am Zambala. Zambala top 5 laa ko yóbbu.
Gris 2 mu ngi Mbaaw.
Gris 2, Gris 2 man.
Mbaaw.
Gris 2, Gris 2 ma koy doyee saa toll ne.
C'est ça.
Maa ngi bëri di daan moom gëj naa bëri 4 ans boo xam ne 3 ans bëriwul. Man chaque année ma bëri deux fois di daan, maa ngi dem jël Gris Bordeaux voilà.
Waaw, mais Gris Bordeaux tamit ma nga Mbaaw.
Gris Bordeaux bu mag bi. Waaw, na ñoom moom di nga su ma jumul.
Gris 2 bëggoo ko waaye bëgg.
Bëgguma Gris Bordeaux, mais Gris bëgg naa ko.
Lan moo tax nga bëgg jàppal ma mag ñi ma duma, jàppal ma xale yi ma duma mag ñi?
Loolu de maa ngi door a dégg si yow, c'est la première fois nga dégg ñu naan Déglu ma.
waa. Gris 2. Laaj Gris Bordeaux.
C'est la première fois may bëree mbër ñu naan ay ab pala di 24 combats mosuma bëre koo xamante ne dañ naan Thiatou Yoff moom 60, kii moom 40. Yéeg chaque instant 50 50 la ñuy joxe. Kon xam nga ni man jàmbaar laa. Mosuma bëri ñu naan kii ab paa lay bëree wala ki muy bëreel moo ko man. Ñi fi gën a ës maa leen daan.
Ñett at ah.
Waaw, ñi fi gën a ës maa leen daan laa. Te man ñi ma daan yëpp ay roi des arènes leen.
Yow ñan ak ñan nga daan?
Exemple Zambala day ub làmb.
Zambala waaw.
Waaw, Jacob Balde bi ma koy daan gëj naa daanu.
Jacob dëgg la.
Doomu dango gëj naa daanu.
Daango wax nga dëgg.
Bulldozer bi ma ko daanee ba léegi daanu waatul.
Désert dëgg la.
Te ba léegi daanu waatul.
Dëgg la.
Comprendre ay Youssou Ndour, Boy Sey 2.
Dëgg, Youssou Ndour dóor mu daanu ba.
Boy Sey 2. Ah, Fils de Balla mi. Léegi gars yi lu ñu bëgg.
Sept ponkal nga tudd ba wax.
Waaye après li ma daa après sept ponkal. Gàkku deux, Gàkku deux tamit si ñi ma daan la bokk. Booy yi man si làmb ji laa ñi fi man maa leen daan. Barke Seydina Mohamed.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, booy yi fi man maa leen daan.
Mais ñi ñu la proposé Malika bokk na ci.
Non, Malika bokk si.
Ah déet, Malika ngi ci làmb.
Malika bokk si. Ñu ma koy proposé, mais loolu beneen débat la quoi. Bu si débat maa yow tamit duñu si am solution.
Lu tax?
Parce que duñ bëre.
Lu tax du ngeen bëre?
Waaw, duñ bëre, dañu waragul bëre maa moom rek.
Déet, man dama dégg mu ne daa am fu ngeen di daje. Boo xottee orma bi maanaam bëgg a bëreeg moom, moom pare, mais moom du déclassé dëkk ko.
Général, yàlla xam na ne benn laa ko mos a gis. Barki Seydina Mouhamed.
Benn laa ko mu gis, maa ko fekk Malika, kër gi ma jëm sama kër famille boobu, fa laa ko fekk mu génne foofu, ñu daje foofu.
Benn yoon. Waaw.
Masu ñoo gisante maa moom, masu ñoo toog nii, masu ñoo déggante.
Mu ne daa am kër gu ngeen xaw ma bokk.
Non, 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 masu ñoo bokkuñu kër de, dëgg.
Te maanaam kër googu lay sàmm.
Non, non, waaw, mooy boobu la, mooy fu ma lay wax ni.
Say mbokk lañ.
Waaw, fu man ay kër Mara ngay wax yooyu noonu sax.
Ah non, ni mu ko waxee kat xaw ma moom.
Ah si, waaw.
Ni mu ko waxee ñun ñëpp dañu jàpp ne da ngeen a bokk benn sëriñ.
Kër googu la. Non, non, bokkuñu benn sëriñ, wax dëgg yàlla.
Kër ga Malika la nekk.
Malika, waaw.
Bu combat bi taxawee di nga bàyyi dem ci kër ga.
Ban combat?
Sa diggante ak Général Malika.
Du taxaw.
Lu tax?
Ah, parce que ñun samay mbokk lañ, mënuma leen bàyyi, moo tax. Ñoom tamit mënuñu maa bàyyi.
Mais bàyyi ba combat bi jàll nga doog a dellu ci kër ga.
Après day ñaaw.
Moo kon de làmb moom nekkatul foofu.
Te loolu laay bañ mu ñaaw.
Non, làmb kay nekkatul foofu.
Non, làmb neewatul foo de. Yow li nga wax ni xamoo ko sax. Làmb bu njëkkoon foo la, ba léegi neewatul foo. Li nga de deret la.
Kër ga ngay dem foofu mën na laa teree millions yi war a ñëw ci kër gi fii mu ñëw.
Barki Seydina Mohamed, mën na ma kaa tere. Parce que ñooñ samay deret lañ. Deret moo gën a foor loo mënti gis de. Xaalis day jeex.
Kon combat bi yàqu na.
Waaw, man de yàqu na si man sama côté boobu, wax dëgg yàlla.
Te yàqu na ci Général.
Waaw, ah, xaw ma de, mais man sama côté moom yàqu na quoi.
Kon amateur yi ko bëgg ñu def moom.
Waaw, comme Ramba ñi ko bëgg bëri na.
Ñu muñ.
Ñi ko bëgg bëri na, mais gars yi tamit dañu war a xam benn affaire. Mënuñu fee ne chaque jour ma général ñu naan buñ daanee dañuy yéeg, buñ daanee duñ bouger centimètre. Comprendre du yoon. Général lañ doon wax bu bëree combat bu daanee day yéeg, Eumeu Sène da koy may sang wala Tapha Tine.
Non, yow soo nekku ci Général. Comme yow bëre woog moom, bul toog fii di ko défendre, li jëndi sa problème rek.
Waaw, exemple. Man ma toog ni Fils de Balla, bu gars yi ne bu ma daanee Fils de Balla damay am lu baax.
Waaw.
Ma daan Fils de Balla ñu may waxal yéen mooy la yéen bërëb yoo xamante ne gars yi dawuñu sama yaram.
Dégg naa nag foo taxaw di laaj Birima. Foo taxaw dégg naa di ko laaj.
Mosuma kaa laaj.
Birima
Waaw, pour journaliste moom moo may dékk micro wax ma si moom.
ba ca benn baat ba bu waxee ren balaa waxati déwén.
Waaw, su doon daan naa ko laaj. Mooy saa yi may prouvé la. Mais moi bi ñu toll mosuma kaa laaj quoi, wax dëgg yàlla.
Xam nga ne bu wax ji bëree du moom, waaye bu jëf ji bëree moom.
Kooku bu may bëree moom du ma sonn. Benn séance laay def.
Benn la lu tax loolu?
Séance. Parce que moom BMC mu ngi koy wër si to ko si BMC yooyu, ndaama yooyu. Équipe BMC boobu fa la waroon bokk. Parce que am neew la quoi.
Jackson ndaama la.
Am nee la BMC, si BMC la war a dem bokk ci bokk.
Yow yaa ko sut.
Jam doosan mën naa xaaj sama yaram damaa koy sut.
Waaw. Est-ce que xam nga ni ñu gën a njool ci làmb da leen daan?
Xaw ma de, mais man si BMC laa koy yóbbu man. Am ndaama la quoi, parce que dafa bëri wax.
Non, Birima lañ ko tuddee, loolu waxam bariwul.
Dafa bëri wax.
Lu waxam bare?
Bi may bëree Fils de Balla nee woon na man du ma am dara si laam parce que dama soxla, sama xol dafa bon.
Waaw.
Comprendre wax na lool.
Waaw, mais loolu bataille psychologique la woon rek.
Waaw, loolu moom la concerné. Fan yii envoyé na sama benn boy bi message nii, message TikTok.
Waaw.
Ni ko man li may fayooku moom da koy triple. Moom lu mu fi def te man defuma loolu.
Ah, Jackson mu ne moom li muy fayeeku, yow li ngay fayeeku doo koy dribble.
Waaw, moom da koy triple. Léegi moom lu mu fi def te man defuma loolu. Bu dee palmarès, maa gën a baax palmarès. Wala waxal yaa ngi si làmb, waxal rek, maa gën a baax palmarès, maa am 21 victoire, am 3 défaites.
Mais Birima tamit palmarès.
Moom amagul 19 combats, boo boolee combat bi yëpp amagul 19 combats.
Ah bon?
Waaw, yow nga nekk am nee yàlla wërsëgal la ngay fay ko loo xam sama morom fayoo ko, nga taxaw di ko ndamoo. Te yow am nee nga waa.
Ah, dafa ndamoo. Làmb kat loo fi am ndamoo ko nag.
Waa déedéet, ba loo fi am yàlla la nag.
Foofu njàmbaar la di.
Bu doon luy loo xam ne góor da koy may ak jàmbaar rek, làmb ji maa si ëpp alal, maa si gën a baax demin.
Ah.
Parce que ñi fi nekk ñi maa si gën a nekk jàmbaar. Man maay bëre, kenn du ma jàppale, may rende ba daan combat bi. Kon xam nga kenn gënu maa mérite. Waaw, bu doon yëfu jàmbaar rek la. Billaahi wallaahi taala, mën naa bàyyi mbër mooy bëre ñu tëggal ko sa koñ, su ma ñëwee dama lay daan. Mais am mais fii yàlla mooy maye. Ñun ñëpp si yàlla lañuy waxiru. Bu ñu may suñu bopp duñ sonn. Yàlla moom moo ñuy may, moom lay ñaan. Su la mayulee saapp moo jotagul. Mais tey bul fayoo ko loo xam ne sa morom fayoo ko quoi, nga taxaw di ko minimiser. Comprendre te yow am nee nga, yow motoo li nga doon. Bu ñuy wër mbër, bu ñëwee maa bu ñu tegee maaxee ma lay jël bàyyi la fi. Parce que motoo mbër am nee nga.
Mais man li ma jaaxal mooy mbër yi ñuy xëccoo Reug Reug barki démb la jóge ci combat mook Boy Niang. Dal ni ñu ngi koy xëccoo naan Reug Reug Franc combat bi nii Franc ñu ngi koy xëccoo, Franc nañ ko joxe, nañ ko libéré. Te yow yaakaar naa ci catégorie boobu nga bokk. Ba léegi nii mënuñu wax Caatu Yoof nañ ko libéré, nañ bàyyi ñu tëgg ko, nañ ko kii. Ah, nu mu demee noonu?
Loolu moo jaaxal ñëpp, dëgg yàlla. Man kay li ngay wax ne moo jaaxal ñëpp. Yàlla xam na loolu. Mais dañuy sant yàlla rek, sunu bis day ñëw léegi.
Bu dee dóor la moom wax dëgg Ñi fi dàq dóor ci làmb sax nga am combat.
Instant ndox mu sedd laa tudd ba Poutine. Instant bàyyi ndox mu sedd instant toll nii. Baa mu tudd waa glace gi rek. Di leen nuyu waale mooy loolu.
Nii mun naa dégg ni sa combat nii mun na taxaw wala démarche biñ ci war a démarche
Non, man daal l'essentiel maa ngi taxaw, topp ma si benn promoteur yi daw jamono ñu toll nii. Ku ma tëgg ma xam ne loolu sama wërsëg la, boo ma tëggul nag ma toog jàpp sama ñaambur. Maa ngi lekk, maa ngi naan. Comprendre nga? Maa ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo yor mbaal si Yoff fii. Jigéen nuyoo bi ko teg si loxo Jibril Gueye. Saa yi teere damay jox keesu jën.
Ndeysaan.
Waaw, ni ma am jaayal sa poche chaque jour nag, saa yi jàppee jën ni ma keesu jën bi yaa ko fa am. Comprendre? Maa ngi sant bu baax. Bu mu Ça dépend rek, mën na jël 50 000, ça dépend, mën na jël 30 000.
Jën ñaata lay jar? Soo amatee kees ma jënd.
Waaw, chaque jour saa yi teere bu ko Yàlla may wërsëg danaa ma am nga fi keesu jën.
Li ma Mansour jox mun naa cee jënd kees.
Waaw, Mansour Ba, waaw, moom borom baax, ñu koy nuyu bu baax.
Jàmbaar mos nañ laa tëgg?
Non, mosaguñ maa tëgg de.
Lu tax loolu? Mansour fu mu ne?
Ah, sama wërsëg a ñëwagul si ñoom rek.
Luy sama wërsëg? Mansour da laa war a tëgg.
Instant daal sama wërsëg Bëgg ñëpp laa bëgg a bëreel.
Ngay bëreel jàmbaar. Bu la Mansour woon léegi nga wuyu si.
Waaw, su ma woon wax ma combat ma intéresse na, dama koy wuyu si.
Wax ma ban combat moo la intéressé.
Mansour Ba su ma juumee fan yii woo na ma de.
Ah.
Di ma wax benn combat, su ma juumul as moo woo.
Kon def ci code.
Non, mais combat boobu dama koy wax fii pour ma xam ne man moom fii ba yombal xanaa doo bëre kooku maa sox la doon wax. Waaw, man ma sa combat sox laa bëgg. Ma tontu ko benn tontu kii ménager bi as. Benn tontu laa ko tontu, coupé sama téléphone.
As moo la woo wala Mansour?
As moo woo si wàllu boppam. Du benn.
Waaw, as mooy Mansour, Mansour.
Ay di ma sa combat sox laa bëgg, moo wax benn wax, coupé sama téléphone.
Loo ko wax?
Ah, tontu dama ko tontu di nga ma doo bëre sox, coupé sama téléphone.
Lu tax doo bëre sox?
Jili.
Waaw.
Jili, man boobu léegi maa ngi def. Ñun may limal li kenn defu si ba léegi nii. Te man si def laa dëkk, chaque jour ma def lu bees tax, chaque jour ma bëre daan deful laa fayda. Te ñi may limal bëriwuñu, daanuñu. Voilà. Bu yàggee man fi ma toll nii du ma fi jóge.
Ah, mais tamit làmb tamit xam nga mbër mi moom bu fekkee say adversaire nangu ñoo ñëw, yaa fi sësay tax a falu, soq fi sës, mais jëlal soq préparer sa combat bëri na.
Yaa fi sës.
Mënoo ko de moom.
Yaa fi sës la ay jamono, yaa fi sës ay jamono la woon, mais du jamono.
Mënoo ko de. Pikine moom bu ñu boolewee ànd gunge soq mu ñëw arène nationale, mënoo ko de. Barke Arabie Saoudi mënoo ko.
Waaw, loolu du ma si débat. L'essentiel ma ni la.
Mënoo soq de.
Waaw, tollatuma foo xamante ne damay ñàkk dugg si loo waruma si dugg. Ñàkkuma, maa ngi sant Yàlla. Promoteur bu may dëgg doo ma dugal si loo xamante ne bëgguma see dugg jamono ñu toll nii. Li ma passé laay rëcc, mais loolu li ne sama kanam nii waaw.
Macha Allah, am na solo. Xam naa ne fi mu toll nii combat Poutine bokk na ci combat yi, mais Yàlla na la Yàlla may combat bi gën ci bi nga bëgg. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Amiin, Yàlla baax na, léppay baax incha Allah. Man moom xàddi ma moom. L'essentiel xam naa ne li ma des si ay victoire lu bari moo ma des si ay victoire, yàkkamtiwu ma si benn yoon. Xam nga di wax waa Yoff nag ñu ngi may sonal combat, wax dëgg Yàlla maa leen gën a bëgg am combat fuuf. Instant mënumaa dox entraînement yi chaque jour te du ma taxaw lu ma 30 minutes pour wax combat.
Waa Yoff ñu wut kees gu mag daaj ko fee di ci dugal di la jàppale. Boo amee combat ñu jënd lépp ay billets, booy ndaw yi sax cuuju sew yi ñëpp dem. Bu kenn des.
Amu problème boobu de, su may bëree li may jàppale rek mën naa mat 15 millions en attendant.
Macha Allah.
Mais tey mënuñu laa fay loo xamante ne da ngay soxla sa combat. Moo wax ko fii tey, man li may jàppale si ay bu ma jëndee billet day bëri. Maa dul jënd ay billet. Lu waral lool?
Parce que liñ lay fay.
Parce que liñ may fay man ma see wàcc sama combat.
Ngay jàpp ni dañ lay exploiter.
Waaw, liñ may fay dama siy bëre bëgg a indil waa Yoff ndam.
Waaw.
Li ma jox pour ay ticket 1 million 500 mille, ma def ko samay sarax, def ko sama combat.
Dëgg la.
Waaw, mais bu ma fay loo xam ne jar na ma ko, jaral na ma ko, ñi may jàppale.
Sa kase yëpp nga def ko ci combat bi.
Ñi may jàppale.
Nga def ko ci
Ñi ñooy dem jëndal billet gars yi, jox booy gars yi. Man ay ñun ñu bëri ñoo may jàppale, ñi ay 1 million, ñi 500 000, billaahi wallaahi taalaay nag.
Dëgg la.
Mais dama koy def si combat bi parce que combat bi moom moo important ay mobilisation. Dëgg la wala dëgg?
Mais mobilisation daa bokk na. Même waa Yoff bu fekkee mobiliser wuñ la ñoom, pourquoi pas ñu jënd ay billets seen bopp, seeni volonté bopp, ñu jënd ay billets indi fii.
Waaye ne sama dernier combat bi laa Talfa rek moo fa ëpp supporter.
Waaw, bi passé moom mobilisé na.
Talfa rek laa moo ma ëpp supporter foofu. Te li ma bàyyi fii moo ëpp lu ne foofu.
Li nga bàyyi fii nag dañoo war a ñëw.
Barke Yàlla, waaw, mais parce que xam lu waral lool. Fii mbër boo gis mooy jàppale ay supporter am.
Dëgg la.
Man dama bëgg jàppale samay supporter. Tey war nañ maa fay ma jël 10 millions nii dama koy jëndee ay billets, wàññi billets jox ko booy ñu demee stade.
Macha Allah.
Waaw, mais tam mënuñu laa fay loo xamante ne gaan boo si waajee wàcc see mbokk def jox si li nga war a jox mu jeex, nga bëgg jënd ay billets, mënul ne.
Macha Allah.
Waaw, bu ma joxee gëdd bi ma war a jox, ma def samay morom li ñuy defee stade bi ne. Bu ma ko joxul nag Ma xam ne man sama wërsëg newul si làmb quoi, ma toog jàpp suma ñàmbur rek.
Jaajëfal naa la bu baax.
Jaajëf, ñu ngi lay siyaar bu baax, xam nga. Di nuyu suma staff bi bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Di nuyu suma Pam Maysa Ba, maa ngi nuyu bu baax, pro international borom Yaraax moo Fall. Di nuyu Marc Niass tamit, xam nga. Mayam laa sol nii, xam nga. Di nuyu Sangalaay, moom mooy waa Yoff la, mooy football Qatar. Moo ne Issa Laye Qatar quoi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, xam nga. Di nuyu samay famille yëpp, xam nga. Di nuyu suma goro Yacine Koli, xam nga. Di nuyu Umar bu baax a baax a baax, di ñaanal, xam nga, booy Yoff fi am combat bi, Yàlla may leen ndam quoi.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Léegi léegi incha Allah ci beneen xew-xewu làmb. Jërë ngeen jëf.
Jambar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la kam tapil ca comme ça.